Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag, oustaz Mbacke si la ubbi bés bi. Buñ ci noppee, amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag, oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee, discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kaddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag, def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Gueye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag, tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kaddu gi oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Baax na. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw nañu tey ci ajjuma ji, waaye yéen a ngi seetaan ci samedi ji ci 11h gi, ci benn plateau spécial boo xam ne dañ ko war a def tey ngir jagleel ko anamin bi nga xamante ni bi sunu waajur Oustaz Alioune Sall, moom ngeen di gis ci photo bi, anamin bi muy jàngalee tey moom la ñu war a waxtaan. Ñu jëlee ci jàngat yu bari yoo xamante ni bi tey suñ leen présenté ñu dalal, da ngeen xam ne kon dana jaadu ñu def boobu jàngat. Ñu ngi leen di ziarawaat bu baax a baax. Ñu ngi ci plateau bi ak Mbay Luqmaan, moom la ko sunu waajur yu too di wooye, waaye sax léegi ñu ngi koy wooyee Mbay Këf fi. Xam naa moom dina ci ñëw, moom la ñuy bàyyi mu présenté sunu yaay ji nga xam ne moom la ñu bokkal plateau bi. Waaye jaajëfal leen yéen it ci commentaire yi, waaye ko abonné gul itam mën ngeen abonné. Ñu ngi fii nag di defee émission bi fii ci locaux Sud FM Kaolack 94.6. Kon sëñ Baye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhaaji Malick Sall, ñu ngi lay fay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy siifur di ñu topp ci locaux bi, ni ngeen ko waxee, di bàyyi xel jotaay bi, di wax comme ni nga ko waxee, ñëw ngeen fii tey, ñu fas yéene fee dajeek oustaz Alioune Sall ci conférence bi muy defal waa Kaolack. Waaye laata muy tàmbali, ñu def benn avant-goût boo xamante ni comme ni nga ko waxee, jéem a def jàngat ci ay jàngaleem, ay waxtaanam, nit ñi lan lañ ci mën a jëlee ci pédagogue bi nga xamante ni mi ngi ñu koy jox. Waaw, incha Allah, xam naa bu ñu duggee ba ci biir rek, kii wax ak yéen, comme ni nga ko waxee, ñi ngi ko gën a xamee ci Mbay Luqmaan ñi topp rajo bi, waaye turam mooy Mbay Saaxo, bokk ci les amis de Sud FM, soppe oustaz Alioune Sall.
Maa ngi feggoog suñu waajur, suñu yaay yaa Sayda, di jàngalekat, yor daara, macha Allah, di yarkat, tubaar fakàlla, allahuma la addur, ñu koy wax Tata Juma Ñing. Xam naa après dina jël kàddu gi présenté wu. Moom tamit mi ngi bokk ci les amis de Oustaz Alioune Sall, di wane ne mbooloo mi tamit mbooloo mi moo xamante ni ña fa nekk ñi ngi nuroog ki ñuy topp. Waaw, ña fa nekk ñi ngi nuroog ki ñuy roy, ña fa nekk ñi ngi nuroog ki ñuy déglu, ndax ay boroomi xam-xam lan, ay jàngalekat lan. Kenn ku nekk ci ñoom fa nga nekk roy waay nga fay doon, te loolu yëpp oustaz moo koy waral. Kon dañuy bàyyi yaa Sayda mu nuyoo, incha Allah. Bu nuyoo ba noppi ñu door a dugg ci waxtaan.
Macha Allah, kon yaa Seyda, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo ak mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV, incha Allah. Asalaamaaleykum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi ñu bokkal jataay bi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu fu ñu mën a nekk rek, ñu ngi leen di ziar, di jël suñu nuyoo ak suñu ziar di ko teg ci suñu ñaari mbokk yi ñuy dendal, mooy Xaaji Malick Sall ak sëñ Mbay Luqmaan. Di leen ziar rek te di rafetlu ni ñu duggee. Di wax ne comme ni ko sëñ Bay waxee rek, tey dañuy séentu gan goo xamante gan gu rëy la ci ñun, di Oustaz Alioune Sall. Oustaz boo xamante ne ni macha Allah, li mu liggéey ci réew mi, li mu liggéey ci umma bi, yaakaar naa ne ñëpp teg nañ ci seen bët.
Macha Allah.
Kon moom la ñuy séentu, di ko ñaan yal na ak seeg jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Defal ñu suñu conférence. Ah, ñun tam luñ ci déggee rek, yal na Yàlla defal ñu dégg ko ànd ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ba ci kanam.
Kañ nga dalee déglu Oustaz Alioune Sall?
De Oustaz Alioune Sall, depuis mu commencé def waxtaan Sud FM, maa ngi koy topp. Man Sud FM sax laay wax. Sud FM, Taïb Socé bi mu fi nekkee.
Ndeysaan.
Hafisahullah wa raa. Boobu laay topp Sud FM, di déglu émission diine yi, suwaal yi ak jawaab yi, ma di ci tontu. Ba am ci cadeau boo xamante ne nii, su ma yeboo ne man cadeau yi ma am yëpp, boobu moo ma ci gën a neex. Muy
Mooy ñi ñuy seetaan loolu, mooy maam laaj yeeg tontu yi nga ciy participer.
Waaw, ma am ci cadeau.
Ba am ci cadeau.
Waaw, kaamil lañ ma ci jox.
Macha Allah.
Jamono yooyu Oustaz Taïb Socé moo fi nekkoon. Depuis Oustaz Taïb Socé demee ba léegi nag, Oustaz ñëw, bàyyi ma Sud FM. Sud FM daal mooy sama rajo, man moom lay topp.
Sud FM ci Kaolack, fréquence bi 94.6, bu dee Dakar 98.5. Kon ñun ñëpp les amis de Sud FM lañ. Kon ñu jox sëñ Mbay moom tamit. Sëñ Mbay, yow tamit kañ nga commencé déglu Oustaz Alioune Sall?
Waaw, alhamdulilah, comme ni ko suñu yaay ji waxee, balaa ñuy sori tamit ñu wax ne ñi ngi toogal fii njiit yi nga xamante ne ñooy njiiti les amis de Sud FM, Oustaz Soppe Oustaz Alioune Sall. Ku mel ni suñu waajur wu góor Baye Mouhamed Ndiaye mooy président mbooloo mi, ak suñu waajur wu jigéen yaa Ndeye Cissé mooy présidente bi. Ñi ngi wax tamit ci contrôle ki nga xamante ni bu doon ab rajo la, desk religieux moo ko yor, mooy Seydina Alioune Badara Xumma. Xëy na daa yëg seegul waaye mi ngi ñëw. Bëri na lu ñuy faral oustaz di ko dégg di ko laaj, ndax borom xam-xam la, moom tamit pédagogie la, jàngalekat la. Ñi ngi wax ci seen contrôle. Waaw, comme ni ko suñu yaay ji waxee rek, daanaka benn att bi la. Man Yàlla daa def bi may ndaw dama nekkoon dëkk bu ñuy wax Casamance ca Kolda, maag suñuy waajur. Waaw, léegi ñëpp xam nañ ne foofa jamono jooja benn rajo rek nga mënoon a jàpp à part rajo national, mooy Sud FM. Waaw, booba loo bëgg a am ci xibaar, Sud FM rek ngay jàpp. Ñun tamit loolu moo ñu dugal ci Sud FM, ba tax na ustaas yi fi jaar yëpp, comme ni ma ko waxee, ustaas Taïb Socé ak ustaas Mouhamadou Amine Donde, ñoo ñëpp dañ leen daa topp. Yàgg na. Kon ñun yàgg nañoo topp rajo bi, waaye yàgg nañoo topp ustaas yi nga xamante ni ñoo fiy jàngale. Comme dañuy doon ay doomi daara, fu ñu dem fu nekk, rajo bu ñu dem la fa am sa diine dañ koy siifur. Ba tax ñu doon topp ustaas bi, ndax ustaas yëpp ci Sénégal dañuy jàngale diine. Ba Yàlla def nag ñoom ñaar li gën ñu jógee fi. Ustaas Mouhamadou Lamine Doone, ñu ngi koy ñaan yal na Yàlla doolu yërmande ci kawam, ku mënoon a jàngale moom tamit, tubaar fakàlla, macha Allah. Ustaas Alioune Sall ñëw, ñu di ko topp ci ay waxtaanam, ci ay tafsiram, mais mu koy def ci anam boo xamante ni, mais rawat na tamit ci kàllaama, maanaam ci wax joo xamante ni dana wax lim soxla yëpp te du laal kenn. Waaw, loolu moo gënoon ñu dem mujj nag, mujj nekk nag pour mënti nekk Buñ demee ba mënuñoo am fréquence Sud FM sax, dañuy jaral ñu taal connexion, def application bi ngir di mën a jàpp rajo bi. Kon loolu moo ñu booleeg oustaz. Biñ jógee Casamance ñëw fii ci Kaolack, yëg ne dafay def ay conférence, dan daa jógee suñu liggéey ñëw di buuxante ci bunt yi ngir dugg. Léeg-léeg ñu dugg, léeg-léeg daawuñu dugg. Léeg-léeg mu génn, ñu bëgg kaa nuyu, duñ ko mën a nuyu. Mais nag ñu jafe. Waaye nag àddina loo jàpp tax a bàyyi rek dana yegsi. Jamonoy dox di dox ba léegi ngay toog ak moom, di déggante ak moom, alhamdulilahi rabbil alamina. Loolu daal moo ñu dugal ci oustaz ak rajo bi, waaw.
Macha Allah. Kon xam naa yow li la dal, li daloon Serigne Mbacke Sylla rek moo lay dal ci côté boobu, ndax lu mel noonu daa mel ni bu dee fàtte woo mos naa koo dégg ci Serigne Mbacke Sylla. Léegi nag sëñ Baye, dañuy njëkk a tàmbali ci yow, maanaam njàngalinu sunu waajur yi Oustaz Alioune Sall, ndax doo gis mukk mu jàngale ba nga xam ne nit da ci toog gis ci boppam mer ci wala dara. Te et puis tamit moom réew la jël fenn exemple, bu fekkee ne masala dëkk na, dana ci wax sunu waajur wa diw lii la ci jàngale, sunu diw ba diw nii la ci jàngale. Loo ñu mën a defal ci méthode boobu noonu Oustaz Alioune Sall di jàngale?
Waaw, alhamdulilah, Alaaji Malick Sall, laaj nga laaj bu am solo, laaj ko tamit ci ko am solo. Xëy na ñun ñi koy wax mën nañoo bañ a am solo, mais njàngat yi day bëri. Benn bu njëkk bi mooy façon njàngali mi nga wax, ndax ñi jàng bëri nañ, mais ñi mën a jàngale néew nañ. Waaw, ñi mën a jàngale loolu li ñuy néew néew ci biir ñoom, ñi mën a yar tamit néew nañ. Mais moom nag ci mayug Yàlla dafa boole yooyu noonu gën jàng d'abord, ndax nit ki li ngay joxe bu nekkul ci yow doo ko mën a joxe. Moom la arab bi di wax naan faaqidu shay'in laa yuhtihi, tubaab bi naan l'homme ne peut donner que ce que l'homme possède. Nit lu nekkul ci moom mënu kaa joxe. Kon pour nga mën a jàngale d'abord da ngay jàng. Biñ jàngee ba noppi nag, ñi jàng bëri nañ, day am ñu wàcc, ndax daa am fu ñuy toll foo xamante ni pour nga jàngal njaboot gi def ci moom, da nga am lu ñuy wax alhikmatu. Waaw, hikma boobu muy wooyee Luqmaanul Hakim dafa nekk ci moom. Waaw, hikma boobu dafa nekk ci moom, ak lu ñuy wax almawisatul asana. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni jàng nan, am na ñoo xamante ni ñi ngi topp ustaas, seen alliwa sori na, mais anam bi muy jàngalee moo leen fa téye. Waaw, moo leen fa téye. Kon moom gannaaw bi mu jàngee ba noppi dafa am li ñuy wax hikma, maanaam mooy li ñuy wax nit ki léeg-léeg jarul nga koy waar, ndax bu dee waaru rek suñ borom bi nga xamante ni li muy xëy di ñu won, ku mënul waar dara mënu laa waar. Ni ko borom duréy du doon waxee, man lam ya is u dahra lam yen fa u bi ma raa bi il waa isu yow man aw xadaa. Nee na koo xamante ni jamono mënu laa waar, aajowul benn waaraatakat toog ci rajo bi naan la qaala Allaahu qaala rasul, ndax li la jamono yi wan moo ëpp ci waaraate yi. Kon moom gannaaw loolu noonu gën waaraate googu noonu gën day indi li ñuy wax yeete. Waaw, yeete. Waaw kay, mooy yeete gi, maanaam fexe ba yeete gi tamit Yàlla may na ko ba mu xam ñi muy wax ak ñoom ñooy ñan. Ndax damay wax ne bokk na ci mën a jàngale, boo ñëwee ci élèves yi ngay jàngal, au lieu ngay wax ci sa niveau, mais ngay wax ci seen niveau, te moom loolu mayam la. Beneen bi li nga wax ci misaal yi muy jël ci nit ñu baax ñi, day wane ne beneen facette ci moom, maanaam ku oyof la. Waaw, iñaanewul kenn, parce que bëri na borom xam-xam buy waxtaane, mën na jàpp ne buy waxtaan indi benn abiyaat ne diw moo ko wax, xam-xamam du feeñ, xam-xamu diw moomu mooy feeñ. Mais moom loolu dalu ko. Waaw, benn dalu ko ci mag ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu encadré réew mi, di ñi nga xamante ni ñoo suñuy xulafaa, lépp luñ bind loo ko si laaj mu indil la ko ci. Kon di la wan ne moom mi ngi gëstu. Waaw, téere boo ko laaj ci mag ñi mu indil la abiyaat bi tontal la ko. Buy jàngale fu mu yegg am fu mu war a jël misaal. Allahu akbar. Dama ko mas a déglu muy jàngale ba benn suur mu tudd ci jamono yi ñu toll benn kilifa la, kilifa la. Te waaw, te kilifa googu noonu gën dafa toog si jotaay yekk ko lu mel ni xeme. Kon Xaayaani ku dégg séeréer. Moom muy def waxtaan am fu mu yegg, indi exemple ci kilifa googu noonu. Waaw, kon li la dal dal na ñu bëri. Mais mu jàngal ñu encore ne nit ki am na fooy toll, yooyu yëpp du doon sa problème. Li nit kiy wax ci yow bu mu doon sa problème. Mais moom li ko yitteel mooy li muy wax, diw moo ko waxoon, diw moomu naka sànni téeméeri xeer, yoonam nekku si, naa ko jottali ne diw moo wax li te lu baax la. Te moom bu tuddee nit rek lu baax la, du wax si nit safaan. Kon loolu beneen facette la boo xamante ni oustaz mi ngi ci moom, mais ñin ñi koy déglu tamit mi ngi ñuy wan ne nii la ñuy doxalee àdduna. Mu roy ko si yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu bàyyi yaa Seyda rek mu dugg si biir waxtaan wi, incha allah. Waaw.
Xam naa même laaj laañ koy laaj rek, yaa Seyda, comme ni ko Mbaye Sakho waxee, noo gisee njàngale oustaz bi, surtout ci bu amee fu mu war a jël exemple da koy tudd, nga xam ne du doon problème, ban jàngat nga mën a def ci loolu itam?
Sëñ Xaaji Maal, ña ngi lay santaat di la gërëm, di sant sëñ Mbay, di rafetlu kàddu yi. Am na solo. Di ziar waa rajo Latmingué, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, macha allah. Waaw, li nga wax ci oustaz, li ci sëñ Mbay wax rek moo ci nekk. Oustaz am njàngaleem, boo ko dégloo, yow di nga jariñu te di nga jariñe.
Wallaay ndeysaan.
Ndax bu sa àlluwa guddul sax, yow booy déglu ay waxtaanam, di nga mujj nekk boroom xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Bu sa àlluwa guddee, booy déglu waxtaanam, di nga mujj yokk ci xam-xamam. Façon bu ne lay waxee ak nit ñi te du gaañ kenn. Ba ci yow mi yore daara sax, dalay won sax yow ni ngay jàngalee sa biir daara. Dala ko ni ngay duggee ci biir ak ni ngay waxee ak élèves yi. Lépp dala koy jàngal.
Dëgg la, dëgg la.
Dalay jàngal ni ngay def ba mën a déggoo ak Yàlla. Ba mën a mat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njaboot. Waaye itam ba mën a déggoo ak jaamu Yàlla yi. Man dafa am benn njàngaleem boo xam ne maa ngi ko doon déglu, muy wax ci wàllu mahabba.
Mahabba.
Waaw, mahabba, mu ciy wax lu am solo. Ba muy nettali benn xisa boo xamante ne ni mu ne waa ji, Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu dafa bindoon maamam lettre. Nee na nag lettre boobu nag mu jël ko nag di ko comme won daal ne ko lettre bi sëñ Tuuba moo ko li bind sëñ Tuuba la. Nee na mu yëkkati dara jox ko, ñi yëkkati 200, ñi yëkkati ay 100 francs di ko jox. Nee na mu dajale mën a am lu mu dundale njabootam. Nee na ba benn bis mu taseeg benn waaye mu ne ko lii de mbind sëñ Tuuba la. Nee na mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Kooku dugal loxoom ci poosam, daal di yëkkati 1000 jox ko. Nee na mu sax mbind ma daal di koy sàqami woon. Nee na nag muy laaj, mu ne nag kooku biñ defee noonu, nee na waa ji mu ñu ànd dem ci sëñ Abdoulaat radiyallahu taala anhu, mu kalaame ko ndax mbind mi mu doon jariñu di ci dundal ay njabootam, mu sàqami ko won. Léegi nag ci lañ demee ne sëñ Abdoulaat radiyallahu taala, mu ne ko kii de li ma fi andi dafa won mbind mu ma yoroon, muy mbind sëñ Touba, ma doon ci dund di ci dundal samay njaboot. Mu ne ko moom moo won mbind mi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko du toroxati, du ñàkkati, du rafleti.
Wallaay ndeysaan.
Nee na ci la sëñ Abdoulaat radiyallahu taala dugg ci biir, nee na génn ay dampi mbesin jox waa ji.
Waa ji wan na piis bi.
Waaw, ki wan na. Moom la génn ay dampi mbesin jox ko. Génne lu war a tolloog 5 million jox ko.
Ndeysaan.
Loolu ba muy déglu oustaz mu di ko wax, mu ne waa ji doon lii mbind mi, mu ne kooku ci mahabba la toll. Mu ne waaye ki wan mbind mi ci iraada la toll.
Iraada.
Iraada boobu sax moom laa bëgg nag oustaz tey ji bëgg naa ko poser question boobu pour mu leeral ñu iraada boobu.
Mooy lan?
Sëñ Bay, jàppal ma question boobu.
Incha allah.
Waaw, ndax man bi ma ko dégloo, man dama ne du ma ko laaj kenn, oustaz mi ko wax moom laa koy laaj.
Ah waaw,
ndax mën naa ko laaj kenn rek, moom itam mu daal di may sànni. Waaye comme oustaz moom ci moom laa ko dégg, moom itam dinaa ko laaj.
Macha allah.
Oustaz daal, sëñ Xaaji Malick, njariñ la ci réew mi.
Dëgg la.
Oustaz dina waaraate, du gaañ kenn. Oustaz dina waaraate. Ñii mel ci ay waaraate mu xanaa dañoo ñàkk a xam rek. Waaye moom boo ko dégloo, dina la yee, boo ko dégloo, dina la won àddina. Dina la won ni ngay toppe sa borom.
Macha allah.
Ñun daal dañ koy gën a ñaanal rek mu yàgg suñu kanam.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Li mu def ci ñun daal bari na te dina am luñ ci feeñal balaa ñuy génn studio bi.
Incha allah.
Incha allah.
Macha allah. Xam naa kon dañuy dellusiwaat ci sëñ Mbaye. Xam naa laaj bi ma lay jox rek, sëñ Mbaye, mooy bu ñu xoolee Oustaz Alioune Sall mu ngi dem di ñëw, wala ba balaa ñoo ñëw ci question boobu sax, maanaam fans club bi ñu ngi taxawal conférence bu mag bi. Kuréel gi ana nan la ci nit di bokke, kuréel gi nga xamante mooy kuréel sopp Oustaz Alioune Sall?
Jërëjëf Alaaji Malick, laaj nga nu laaj bu am solo, waaye tamit may nga ñu opportunité ñu Tasaare loo xamante ni peut-être mën nga kaa yeggal foo xamante ni ñun mënu fa woon a yeggal. Bisimilah, Seydina Alioune Badara Xuma yegsi na, moom mooy kii pusil ni tuuti àddima. Voilà, bisimilah. Wuyu ko, yow lay nuyu. Toogal, bisimilah. Ak sa waaw, nga may ñu opportunité ñu mën a jottali comme ni nga ko waxee mbooloo mi. D'abord balaa ñuy wax ki ci bëgg a dugg, ñu xam ne nit ñi xam ne mbooloo mi taxawuluñ ko rek ngir bëgg a taxawal mbooloo, waaye dañ ko taxawal ci ndigal. Ndax dafa am benn année ñu xam ne conférence ay année ci gannaaw xawoon na fee raar, mooy jamono bi nga xamante ni Farba dañ ko affecté woon, nekkatu fi. Bi Farba ñëwaatee nag, mu yëkkatiwaat conférence bi. Mais oustaz bi mu ñëwee gis ne conférence bi kat ak yeneen yi muy def ci yeneen réew yi xaw naa am wuute lool, men dafa xaw a dellu gannaaw. Waaw, ci la laajte ana Mbay Luqmaan, mu ne ko maa ngi nii. Mu ne taxawal leen mbooloo ngir ngeen jàppale Farba ci conférence bi. Loolu moo indi mbooloo mi. Ah, bi ñu ko waxee, gaa yu bëri joxe seen numéro. Wax dëgg Yàlla, mu wane ne nit ñi kon bëggoon nañ ko, waaye xamuñu woon fan la ñuy jaar. Waaw, xamuñu woon fan la ñuy jaar. Léegi nag bi ñu ko taxawalee nag di kocc kocc, woote fi réunion fii, di gërëm bu baax a baax Farba, ndax lépp lu ñuy doxal fii ci rajo bi lan koy defee. Waaw, fi la ñuy defee réunion yëpp, bu ñëwee mu yaatal ñu. Noonu lañ ko tàmbalee di dex suñuy dërëm, suñuy ñaar dërëm. Buñ demee ba ne oustaz jàpp na datu conférence bi, ñu ñëw gisee ak Farba ne ko lii jël ko, wàññiwaale ko ci coono bi nga xamante ni moom ngay fare ci sa poos. Kon mbooloo la moo xamante ni wax dëgg Yàlla mbooloo mu am solo la. Te yëmu ca, am na ndaje yoo xamante ni dimanche bu nekk ci weer wi danañ daj benn dimanche ci weer danañ dajee. Buñ fa dajee, borom xam-xam yi muy wax yi ci biir groupe bi di jàngale bu baax a baax, njàngale mu am solo ñi ci biir groupe bi. Kon tamit nekkul mbooloo moo xamante ni mbooloom waya waya la. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi fay am njëriñ bu baax a baax, ndax benn yaa ngi xamanteeg nit ñi, ñaar kenn ku nekk si ñun fa nga nekk, bu la joxee tur nit ñi dana ñëw ba xam ne que diw fii la dëkk, ñu xam ne fii la nekk, nga xam ne mbokkoo day daal di sos. Foo xamutoon nga xam fa. Koo daa dajeeg ci mbedd mi daawula nuyu, xamoo ko, bu dajeeg yow na la salaamaaleykum, ngeen jàmmasante. Ngir lan? Ngir ustaas. Waaw, léegi nag loolu ci biir loolu nag, pour ku bëgg a bokk ci mbooloo mi, comme ni ñu ko waxee, peut-être après mën na seegee mën nañoo joxe suñuy numéro. Am na président Baye Mouhamed Ndiaye moo jiite, comme ni ma koy waxee woon, ak Yandey Cissé. Suñu ustaas mi ngi nii toog, ustaas Aline Badara Xuma yegg si na léegi. Ku ñuy wax Abdou Aziz Moulay Dabaax moom mooy coordonné groupe bi, di ko jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, du noppalu du guddi, du noppalu bëccëg. Lépp lu ñuy defar ci groupe bi moom la, ci moom lay jaar. Man trésorier laa fa. Ah, yaa Sayda mi ngi nii, moom tamit jàngalekat la fa, ak ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi ci biir. Bu nee ba yegg ca, danañ joxe numéro yi nga xamante ni ku ci bëgg a bokk, boo ci contacter rek ñu jox la ko. Kon ñu dugal oustaz, incha Allah, comme yegg si na ak jàmm.
Incha Allah, noonu am na solo. Bu ko defee numéro yi mooy numéro yi di affiché ci écran bi, ñu ngi leen koy affiché ci écran bi, incha Allah rabbi. Xam naa après ci montage bi dañ koy def ci écran bi, bu ko defee gars yi mën koo jël, waaye du tee tam da nga ko liir. Kon dañuy jox sunu wajur wi kàddu, Serigne Aline Badara Xuma, bu ko defee mu nuyoo. Bu ko defee rek lu mu ci mën a indi ci contribution rek ci fi ñu toll, mooy jàngaleen bi nga xam ne Oustaz Alioune Sall anam boobu lay jàngale, te mu nekk njàngale bu ñëpp sopp nag. Wax dëgg Yàlla, dañ lay jox kàddu rek nga nuyoo, bu ko defee nga defal ñu contribution rek ci njàngaleen bi Oustaz Alioune Sall.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen nuyu bu baax te di leen ziar, di leen nuyu, di leen ziar. Cabinet Tawfekh TV ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu moos jataay bi ak kàddu yi sëñ Mbay Saaxu muy jël. Di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jégalu ci tardement bi. Waaye Oustaz Alioune Sall, damay wax naan li arab yi wax bu ñu defee tuddee nit ku baax ne hafizahullahu wa raahu, yàlla nañu ko Yàlla sàmmal, laqal ñu ko fa yàq yeggut, ndax xéewal la ci xéewal yi. Bu ñu déggee ñu naan borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi, borom xam-xam bu mel ni Oustaz Alioune Sall moo tax ñuy wax, ndax lim xam, xam-xam dëgg la am, waaye xam-xam bi da koy tasaare, tasaare itam ci anam goo xam ne ñépp ko mën a déglu. Dafa ànd ak xikma ni mu koy doxale, ni muy tasaare xam-xam bi dafa ànd ak xereñ, ànd ak xikma. Oustaz, kuy jullit ak ku dul jullit, nitu tarixa ku amul tarixa, association islamique, Képp kuy doomu aadama rek, boo dégloo oustaz da ngay mën a jariñ ci moom. Yaa xam ngeen ne moos yéen ay borom xam-xam ngeen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tàggoo ci hajjatul widaa, boo ko xoolee soxna jumalum doon wax ayuhan naas, waxut sax ayuhal muminuun wala ayuhal muslimuun, ayuhan naas la doon wax, yéen nit ñi. Nit ñi di ko déglu di jariñu ci moom. Oustaz Alioune Sall tamit nag képp kuy nit soo ko dégloo da ngay mën a jariñu ci moom. Wax ji day ànd ak pédagogie, wax ji day ànd ak xikma, wax ji ni mu la ko war a waxee na la koy war a waxee ci kaf ak ree ak waxtaan. Fi mu ne nii tey xoolal ba fi mu ne nii oustaz daanaka ci ay waxam képp boo ko xamul dëgg munoo xam kii ci ban tarixa la bokk. Démb la ñu ko mujjee laaj de, gis nga mu ngoog, xam nga seede saa ngoog, munoo xam ci ban tarixa la bokk. Ñëpp la mën a waxal ba pare nag wàccee boppam nag. Gone gu ndaw bu am 2 at, 3 at, 4, 5 mën na koo yàggal fii. Ba léegi nag nga xoolit nag xikma jooju bu paasee ak waxinam ak ni mën a waxee ak ñëpp, da ngeen di gis ne oustaz da nga koy yërëm, ndax da nga naan ndax dina am jotug sax noppalu. Dafa mel ni temps yëpp ci jàng ak jàngale la koy def ak conférence ak la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci mujjantal xajatul widaa ne sama wax ji ku ko dégg day na nga ko jottali ku ko déggut. Boroom xam-xam yi, historiens yi ne nañ am nañ ci saxaaba yi ñoo xam ne keroog ñibbiwaatuñ seeni kër, ñi dugg Afrique, ñi dugg Europe, ñi dugg Asie, diir bu gàttu ñu tasaare l'islam ci àdduna bi. Waaye Oustaz Alioune Sall mii yal na Yàlla bareel ay kemam, moom dina bokk ci ñi nga xam ne kon l'islam ji dina gën a tasaaroo. Ku nekkoonub julit sa njulit dina gën a wér, ku ko nekkutoo nit ku mel ni moom mii mën na laa woo ba dugal la ci l'islam. Comme ni ma ko waxee woon rek nag, woote bi dafa ànd ak xikma, ànd ak pédagogie, mën a wax ak ñëpp. Man ba may koy déglu 99 ci li ma fàttaliku, léegi mu mat fanweeri at. Waaw, boobu maa nga Ziguinchor, maag sama xarit bu ñuy wax Assane Ndiir. Waaw kay, mu ngoog. Waaw, mu ngoog ca 99 de. Gis nga nag ba année yooyu passé, guddi gu jot duñ ko tardé, booba téléphone bareegut nii. Maag Assane Ndiir, xam nga Ziguinchor day bari ndox di taw, waaye dañ daan topp télécentre yi par guddi. Télécentre bu ñu fekk mu tëj, ñu dem ca beneen pour mën ko mën a wax ak moom. Gis nga sëñ Mbay, boo seetloo di nga liir alquran ba jàpp ne aaya ji dégg nga ko, bu oustaz ñëwee bu ko firiwaatee yokkal la ci déggin woo déggutoon, wala sax yow la nga déggoon sax amaana du noona. Léeg-léeg mu firi sax jenn wax ci alquran nga ne tekk ne waaw lii de maa ngi koy door a dégg, mel ni kuy sa xel di xaw a xel yaar, waaye boo dégluwaatee rek xam ne la mu wax noonu la. Gis nga taqwa ji ci gën a siiw, borom xam-xam yi daan ko firee am ragal Yàlla, ñenn ñi daan ko firee moytu. Moom bi mu ñëwee mu ne am jom, jom. Te xoolal xoolal baat bi ni mu dégg, ni mu dëppoog taqwa. Maxtaar Sekk Mboor da daan wax naan ñàkk yëpp li ci gën a bon mooy ñàkk jom. Mu ne diw bu ñu ne ñàkk na jom la, loolooy li gën a bon ci lu muy ñàkk, waaye ñàkk yëpp mu ci bi ci gën mu ne mooy ñàkk bàkkaar. Kon Oustaz Alioune Sall bu ñëwee baat bu mel noonu ak baat yu mel noonu ak aaya yu mel noonu, ah macha Allah, ni mu koy firee daal mi ngi leeral sunna yonent bi ci anam gu yéeme. Kon daal xam naa ne loolu laa ne woon laa ko ci sànni ci kàddu. Li ci des sunu jarbaat bu baax bi soxna jëme ak sëñ Mbay dañ ko mottali. Waaye daal wax dëgg Yàlla, bu ngeen gisee sax ku mel ni man Sud FM laa fixé sama rajo, waaye surtout nag programme Alioune Sall léegi boobu moom bu may dem ci wanag wa di sangu sax dama yóbbaale sama rajo ci sama poche. Yàlla xam na ko, amul nag waxtu wu ma koy déglu lu dul rek dinaa yëg ne damay yokk, damay jëriñu. Waaw, gis nga bu may joxe ay exemple man ci leçon yi may faral di def, moom laay faral di joxe ak El Hadj Moustapha Guèye. Damay dégg ne El Hadj Moustapha Guèye nee na, wala ma ne la Oustaz Alioune Sall nee na. Yal na Yàlla yërëm El Hadj Moustapha Guèye moom ma tudd ak mboole mooy jiitu yi. Di ngeen gis sax moom dina ko tudd ci ay waxam naan doyen Moustapha Guèye. Waa nga Oustaz Alioune Sall xakim la, ma nga Tiwaawoon, ma nga Touba, ma nga Medina Baye, ma nga Njaasaan, ma nga ci kër diine yëpp, di wax ak jullit yëpp, di wax ak doomu aadama yëpp. Kon daal loolu lañ doon sànneegum ci gàttal ci laaj boobu, di ko ñaanal, di leen ñaanal nag yéen ci seen taxawaay bu rafet. Jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, danañu ñëwaat ci yow. Xam naa ko dañuy des ci yaa Seyda. Yaa Seyda, yéen moom soxna yi soppey Oustaz Alioune Sall, seen programme ci groupe bi lan lay doon?
Suñu xaaji Maalik, ñoo ngi siyaaraat suñu waajur yi ñu bokkal jataay bi. Moom itam macha Allah, ustaas la boo xamante ne nii daal, moom it ay njàngaleem ku ko topp daal xam naa ne di nga déggoog sa borom. Waaw, moom itam li muy wax ci ustaas moom it mi ngi ci moom.
Man ay waxtaanam du ma ci doyal, du ma ci doyal, du ma ci doyal. Di ko sant, di ko ñaanal rek ci kaw ci kanam rek. Ñu ànd ak moom rek, nekk ci ginnaaw ustaas rek. Yomb na Yàlla, yal na ko Yàlla def.
Amiin yaa rabbi.
Ndax ñoom mag ñi saglan ci groupe bi ñu nekk ni saglan ci. Ñoom la ñuy tiitaroo, ñoom la ñuy sagoo. Ndax la góor ga waxoon rek, Maam Babacar Sy radiyallahu taala anhu, jataayu ndaw kese doyuma, waaye jataayu magu kese doyuma. Mu ne li ko doy mooy mag ñi jaxasoo ak ndaw ñi, lépp yéwén. Ndax tey boo xoolee siège yi ñu def nii ak baas yeeg yooyu, mag ñi mënuñu loolu, ndaw ñi ñoo ko mën. Waaw, waaye mag ñi mën nañ leen a taxawu leen ci ñaan, mën leen a taxawu ci di leen wan ay, jox ay xalaat yoo xam ne buñ ci jaaree rek, macha Allah, lépp ay jaar yoon. Waaw, ñun jigéen ñi nag, wax dëgg, groupe bi moom nekk nañ ci taxawaay bu rafet. Te taxawaay boobu ñu ci taxaw noonu, ñu ngi ko ànd ak suñu sang yi. Te lépp ci programme oustaz lañ koy teg. Oustaz moo ñuy orienté, di ñu won nan la ñuy def. Ndax boo xoolee mahabba bi ma doon wax léegi nii, ñun jigéen ñi de, soppante gi ñu soppante, damay yaakaar ne sax ñun dañoo bokk ndey ak baay. Ndax lu metti kenn rek metti na sa morom.
Dëgg la.
Ku gis sa morom rek, yaa ngi commencé accueillir ko, feccal ko sa kanam, ubbil ko sa kanam pour mu mën a wax ak yow wala pour mu mën a séq ak yow waxtaan. Te loolu oustaz moo ñu ko jàngal, hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax mu ne képp ku xool sa mbokkum jullit xoole nu cofeer, Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Te ñun loolu ñu ngi koy dund, ñun jigéen ñi ñu ngi koy dund, sang yi itam ñu ngi koy dund. Mahabba boobu ma lay wax noonu, ñun jigéen ñi da ngay gis sa mbokku jullit am jafe-jafe, jafe-jafe boobu suñu mbokki sang yi ñu jàppale ñu, ku ne def, ñu dem pour fompal kooku ay ronkoñam. Bu dee bànneex la, ñu dem def délégation, ñi mën a dem dem, ñu dem ànd ak ñooñu, ànd bu rafet boobu nga xam ne ñu ngi koy ànd. Loolu yëpp ci ustaas la. Donte ay mbokk lan sax, innamal muminuuna ixwa. Waaye nag mbokkoo gi Yàlla def na ko, mënuñu ko, Yàlla defal nañu ko, waaye rafetal gi moom mënuñu, mën nañ ko, ñoo koy defal suñu bopp. Te loolu ustaas moo ñu ciy orienté, ndax moo ñuy won ni ñuy def ba islaax bi ñu bokk, ñu mbokkoo gi, rafetal bi niñ koy defee yëpp ustaas moo ñu koy jàngal. Ba fi mu nekk nii, ku ci gis sa moroom rek, wallaay da nga koy, da ngay yàkkamti sax mu nuyu la ba nga fay ko, wala yow nga jëkk koo nuyu.
Macha Allah.
Ñun nag wax dëgg, suñu sang yi ci biir ñoom itam yàquñu ci dara, ndax fu ñu teew dañ fay teew ànd ak ñun di ñu gunge.
Dëgg la.
Di ñu ànd ak ñun di ñu gunge. Groupe bi lépp a ngi ci, ay xarit ak mayante njëkke, lépp a ngi ci biir. Waaw, te loolu yëpp oustaz moo ko def ci ñun jigéen ñi. Ñun talatuñoo def benn débat lu dul ni déglu suñu vocal yi ci groupe bi ak déglu waxtaanu oustaz Alioune Sall. Loolu rek la ñu tal. Dama koy wax, ma ne leen àjjuma man bëggatumaa dem fenn, damay toog bëgg a déglu oustaz ba waxtaanam jeex. Te xam naa li ma ci dal loolu moo dal Ndax suñu cofeel ci moom.
moo dal ñëpp, moo dal ñëpp. Macha Allah.
Saa daa wax dëgg moom dañ koy ñaanal Yàlla rek ci kaw ci kanam rek.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi liggéey ci biir groupe bi liggéey bu rafet, waaye ci ay xalaatam rek la.
Macha Allah. Non, non, am na solo. Ma nuyuwaale sama jigéen soxna Ndey Cuun, ñu nuyuwaale ko ak soxna Diouf ak mboolem jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci kër ga. Xam naa Mbay Luqmaan, damay des ci yow. Yow moom say laaj noo koy préparé? Yow moom say laaj moom xam naa ne question la boo xam ne moom su ma fi toogee ba jógee ko fi te laajuma la loolu, gars yi dinañ ma yedd. Say laaj moom noo koy waajalee ak épisode par épisode nga koy topp, nu mu demee noonu?
Waaw, jërëjëf El Hadj Malick. Laaj nga lu ñu bëri li ñuy laaj. Laaj yi nun koy waajalee. Waaw, dafa fekk ne dañuy communiquer balaa ñuy kii. Waaw, ma communiquer bi mi ngi nekk ci communiquer xol bi. Waaw, communiquer xol li naa alqulubu tatra. Waaw, te comme li ma wax rek, moom aji jàngale ji moom la ñuy topp. Waaw, li xale yi naan yow rek la ñuy topp, ñun moom rek la ñuy topp. Léegi nag ci biir loolu tamit ñun dañuy bëgg à chaque fois bu ñuy ñëw indi leneen loo xamante comme moom ni mu koy defee ci tafsir bi, indi loo xamante ni lu bees la. Waaw, mu leer na ne lii lu bees tàq la, moom moo ko fi indi. Ñu bëgg tamit bu ñuy dugg di indi laaj yi, ñu indi yoo xamante ni, parce que laaj yi bëri na, mais laaj yi nii day am. Léegi nag ñun comme ni nga ko waxee, ni muy waajalee koor gi, nga xamante ne un mois ci koor gi dana jël conseil di def ay wax tafsiram, def ay émission am yëpp teg. Ñun balaa koor gee ñëw, noonu la ñuy duggee ci biir alxuraan bi. Waaw, di xool na ren ban thème lañ war a indi. Non seulement li ñu war a jàngale, mais dañuy bëgg tamit muy doon Actualité. Waaw, muy doon actualité. Léegi nag bu ko defee xisa bu ñu duggee xisa bii xool na xisa bii xisa bu neex la, mais est-ce que ren place am la? Waaw, boo gisee daaw ñi ngi àndandoo moom ci koor gi ba léegi sóoratul Kahfi, mais ñi ngi woon ci wa yasalunaka anil qarnayni. Waaw, mu ñëwoon ak ñun ci anam bu doy waar, tombeek maanaam état bu bees bi doon dóor a ñëw, mu mel ni Sil Qarnayni mi ngi tracé état bi nan lañ war a def ngir mën a doxal réew mi. Waaw, nan lañ mën a def ngir mën a doxal réew mi. Yàlla xam na ne at mu njëkk bi bi may tàmbali ci Luqmaanul Hakim, dama Luqmaan daf ma ne xisa bi daf ma neexoon rek, mais ma dugg si ustaas indil ma ko anam boo xamante ni mu yéem ma. Mais ma ne lii mënul arrêté nii. Waaw, mënul arrêté nii. Donc man désormais déjà am naa sas woo xamante ni sag weeru koor balaa muy ñëw danaa waaj, ndax leer na ma ne nit ñaa ngi may xaar. Waaw, nit ñaa ngi xaar ban xisa laa war a génn leen. Léegi nag moo waral nag chaque année rek ma ne lii xissa la. Boo gisee may indi xissa yi tamit, suñ borom jàngalewul xissa nii rek ngir ñu ne eskay, te oustaz loolu la comprendre. Waaw, xisa bi maanaam bu la koy tegal day mel ni maanaam yow xisa bi léegi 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 la xewoon, parce que am na ku la ko mën a jàngal, mais day ñëw rek jàngal la xisa bi tanam amee woon ca jamono yooyu noonu. Mais boobaa yow mi nekk ci jamono ji doo ko dégg. Léegi da la koy xëccal, bu doon ab téléphone ñu da lay sum. Waaw, ba nga jege ci téléphone bi nga toll fu sori, mu sum la ba ku gis yaakaar ne yaa ngi tiim téléphone, fekk da ngaa sori. Noonu la lay xëccalee xisa bi ba mu tiim la. Léegi nag moo waral ñun chaque année balaa buy bu doon weeru koor bi ren bu jeexee rek, man maa ngi tàmbali di xalaat déwén ban xisa laa war a indiwaat. Waaw, noonu lañ koy defee incha Allah. Wax dëgg Yàlla, te amuñ ci benn réccute, ndax bin yaakaar naa ren mi ngi si juróom-benneeli at ci ay xisa yoo xamante ni weeru koor bu ñëw ñu ànd ak moom. Te bu weeru koor wi jeexee tamit, bu ñuy dugg ci biir albidaaya di laaj li nga xamante ni moom mooy suñuy question, duñ xool question yi ñuy neex rek, dañuy xool benn téere mag boo xamante téere bu mu neex a jàngale la, ñu jëfa jël darsu xamante ne bu indee bay ñaari bayit tey, bu dee beneen semaine ñëwaat indiwaat yeneen ñaari bayit, di ko tartib, di ko toftale. Noonu la ñuy toppee question yi. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci mbégte, kontaan lool ci ni mu koy tontee, di ñaan amuñu fayam ci loolu noonu. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay ci jëriñ bi mu ñuy jëriñ.
Ba tey damay desaat ak yow ci laaj yi, ndax damay gis itam anam yi ni ñuy poser question, man damay métti bopp. Alors oustaz, boo defee nangam, maanaam Malick Sall mooy laaj, Malick Sall la dal, waaye faw daal oustaz laa koy adressé. Tey nan la ñu war a poser question sa sëriñ? Nga am masala bëgg koo laaj sëriñ bi, yow yaa ngi daw, man lii moo ma dal, mais yow nga bëgg koo adressé directement oustaz bi la war a jàngal. Nan la ñuy laajee ab question?
Jërëjëf ci laaj boobu, laaj nga laaj bu am solo, waaye fekk na tamit oustaz teel ñu cee yee, ndax li ma doon wax sànq rek ci mën a jàngaleem bokk na ci liñ ko xamee. Su ma duggoon ci rajo bi tey ne ko allo oustaz, ba mu wuyu ma, ma ne ko masala sàngam day dégg naa sëriñ diw mu ne nangam, dootu la ci tontu. Waaw, dootu la ci tontu de. Sëriñ diw nee na nangam ci masala sàngam, yow yaa xañ sa bopp tontu oustaz ci question boobu noonu gën. Kon lim ñu jàngale foofu mooy salaamu aleykum, nuyoo ba noppi, oustaz aaya sàngam lan la ci suñu borom bëgg a wax? Oustaz, damaa am nangam ci diine, wala damay laaj masala sàngam ci diine. Boo tuddul tur sax, mais a laajal anam bi nga koy laajee. Maanaam ci anam bi mooy yow benn ki ngay ñëw di laaj, lii tiitaram mooy lan? Mooy al adab, teggin. Ndax dañuy wax ne al hilmu bila xadabin laa yen faw. Waaw, xam-xam lu mu bëri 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 bëri, bu ànd ak teggin du jëriñe. Mais moo sànq Iblis, kenn ëpp ko xam-xam ci àddina bi, lu ko sànq? Ñàkk yar. Kon yow mii woo ustaas, mu leer na la mi ngi toog fees dell, mais lépp tekkaaram gi yar moo ko ko teg. Kon yow bala ngaa dugg, xalaatal ki may wax ak mooy kan. Waaw, ndax kat yaa ngi wax ak benn boroom xam-xam, te al ulamaaw warasatul anbiyaa yi. Jamono bi ngay wax ak boroom xam-xam, jàppal na kon yaa ngi ci adratul ilahiya. Kon yow mi ñëw, boo bëggee, parce que xam-xam leer la, Bërëb bu leer boo fiy ñëw daa am nooy fay ñëwee. Léegi nag bi nga ñëwee, li ngay njëkk a indaale yow, indaaleel yar ak teggin. Mais mooy dellu ci li ma waxoon sànq rek ne nit ki tamit mënul indi lu nekkul ci moom. Waaw. Waaye nag oustaz moom boo koy déglu, bu yàggee rek mu soppi la. Bu yàggee rek mu soppi la. Da nga gis ku koy déglu bu waxtaanee ñu ne boroom xam-xam la, ñu yaakaar dafa jàng. Jàngul, mais déglu bi muy déglu ustaas romb na jàng, moo ko def boroom xam-xam. Waaw. Comme ni ma doon Seydina Ali mi dañu koy wax groupe bi. Léeg-léeg bu ñu ne ko waxtaanee mu ne groupe bi ku ne mën naa waxtaan. Loolu lay wax, mu ne groupe bi ku ne mën naa waxtaan. Ndax nee na képp kuy déglu ustaas def ci moom at, bu la joxee micro nga mën a waxtaan. Waaw. Comme li nga laaj sànq yaa Sayda ci biir programme jigéen ñi, moom mi am na ci rôle bu am solo moom yaa Sayda, ndax léeg-léeg moom la ñuy jox thème mu def waxtaan woo xamante ni dana tuusi jigéen ñëpp. Kon képp kuy laaj, laaj dafa am yoon. Boo wooxee ustaas salaamu aleykum, nuyoo, li ngay laaj: ustaas, maa ngi laaj masala sàngam, maa ngi laaj aaya sàngam, maa ngi laaj xisa sàngam. Aajowul nga tudd turu kenn, aajowul tamit nga ne ustaas sëriñ diw nee na ci benn masala. Kooku ma li ma waxoon rek, bu la xajee tontu bi, yow yaa xañ ci bopp ndax du la ci tontu. Wallahu taala ahlam.
Noonu am na solo. Yaa Seyda, yow noo gisee anamu laajin yi? Yow moom lu ci sa xalaat ci doxalinu laajin yi?
Doxalinu laajin bi ñu laaj ustaas. Naa comme ni ko sëñ Baye waxee rek. Waaw, yar moom ak teggin lu mu amul rek, lu mu duggul rek, loola moom du jur njariñ. Waaw. Li ngay laaj xamoo ko, boo koy laaj àndal ak yar ak teggin. Nga laaj ko ki nga ko war a laaj.
Dëgg la.
Te lu mu la ca wax nag, borom xam-xam la, doyloo ko. Waaye da ciy am ñoo xamante ne li may wax rek, da ciy am ñoo xamante ne ni dañuy laaj waaye duñ doyloo.
Dëgg la.
Ndax dañ lay laaj ba pare ëlbatiku dem laaji keneen.
Keneen, waaw.
Waaw, pour loolu, pour bëgg a diingat ki nga xamante ne ni.
Man léegoo léeg ma dégg masala ñi laaj ko Oustaz Alioune Sall. Ma jàppaat feneen dégg fi ñi fay laaj, ñi fay laajaat même masala boobu.
Waaw, laaj ko keneen.
Te baat ba ko laaj fee moo koy laaj fee lu ci gën a bëri.
Loolu moom àndut ak teggin. Yow ki nga xamante doyloo nga ko ba jël sa masala, àndal ak yar ak teggin nga laaj ko, lu mu la ca wax nag na la Lu mu la ca wax rek na la doy.
nga doy looloo la. Macha Allah.
Waaw, loolu daal lay yokkaat foofu ci laaj.
Incha Allah. Ayca, noonu am na solo. Ayca, Baye Alioune Badara.
Waaw.
Ci anamu laajin wi.
Waaw, waaw, anamu, aleykum salaam wa rahmatullah. Anamu laajin wi day, wax dëgg Yàlla, ni ko sama mbokk yu baax yi jiitu waxee rek, sunu jarbaat bi soxna Juma ak sëñ Mbay Sàll dañ ko waxee, dafa war a ànd ak yar, ànd ak teggin. Yar ak teggin bi itam, wax dëgg Yàlla, booy wax rek war ngaa xam ne yaa ngi wax ak kilifa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu ko dee xoolee ci aaya alquran, Yàlla noonu na ko: "Inna lazina yunaaduunaka min waraa'il xujuraat aksaruhum laa yaqiluuna." Ña tollu fële di la jooru, am nañu waxee ak ñoom, nañuy waxee du noonu de. Suñ xaaroon ba nga génn ñu wax ak yow ndànk ci yar ak teggin moo gën. Xam nga loolu lim ñuy jàngal rek mooy sooy wax, même bu doon sa moroomu doomu aadama ngay wax sax, ngay waxal daa am noo war a waxee. Waxuma laa nag ngay wax ak koo xam ne kilifa diine la, di kilifa goo xam ne àdduna yépp a ngi koy déglu. Kon booy wax ak moom, wax ci dafa war a ànd ak yar, war a ànd ak teggin. Man jàpp naa ne bala ngaa indi laaj bi sax, war ngaa xalaat naka laay war a waxee ak moom. Ndax olof dane macciinu dimb dina tax dimb wex, du dëgg? Mu ngoog. Kon nag ci kaw loolu, wax dëgg Yàlla, war ngaa xam laaj bi noo koy posé, laaj bi noo koy tegee, laaj bi noo koy tegginale, wax ji ànd ak teggin. Waaw, comme niñ ko ñoom, ni ko sëñ Babacar Sakho waxee, ah waaw oustaz, ñu ngi lay nuyu te di la ziar. Ñu ne dañoo bëggoon ab leeral ci masala mii. Daal di wax masala mi, am noo ko waxee noonu daal, mooy ni nga xam ne nii, wax dëgg Yàlla, du ma gën a jël temps ndax li ma ci war a tontu mooy li sama ñaari mbokk yu baax yi rek tontu. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, ñoom ku leen déglu, ñoom ñaar ñii sax di déglu seeni kàddu, xam nga ñun sax xëy na li ñuy dugg ci rajo bi bariwul wala du ñu dugg, mais sëñ Mbay Sakho mii li muy dugg bari na. Te boo déggee ni muy waxee rek, boo ko déggee benn yoon rek, nga daal ni mu daal lay jàngal noo war a waxee ak kilifa. Wallaay, kon daal loolu laa ci amoon lu may sànni. Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Ndax yar ak teggin day feeñ ci lépp, waaye mi ngi gën di feeñe ñaare ci waxin. Waaw, ci waxin.
Macha Allah. Wallaay. Jërëjëf Xuma, ñu xam naa ne ñu ngi ci tour de table bi pour ñu war a dem jege ji nag pour waajal conférence bi. Waaye xam ngeen ne sànq ci émission bi ñu koy seetaan, gis nañu publicité boo xam ne moo njëkk a daw ci émission bi, mooy xew-xew bi nga xam ne sunu wajur moo ko woote ci dimanche bi fële ca Grand Théâtre.
Serigne Mbaye Sakho, Oustaz Alioune Sall ak alquranul karim.
Waaw, jërëjëf El Hadj Malick. Waaw, Oustaz Alioune Sall ak alquran day, mën nañoo wax ne lu yàgg la, waaye lu jaadu la, lu yell la. Xam nga alquran dafa am ñaar. Alquran hujja la, waaye hujja bi benn mu doon làkka aw xalayka. Waaw, alquran hujjatun làkka aw xalayka. Waaw, hujjatun làkka mooy bu fekkee ne nii ustaas nekkee ak moom, ëllëg alquran mën naa doon si intervention. Hujjatun alayka mooy di mbubboo alquran te dundoo alquran. Waaw, dafa am sama benn waay bu xoromu ñu koy wax Sakho Do, dama koy dégg muy wax ne boo gisee coow li bëri mooy ñun dañuy jàng jukki yi, waaye jukki woowun jukki yi.
Waxaat ko.
Waaw, Sakho Do mu ne dañuy jàng jukki yi, waaye jukki woowun jukki yi. Jukki ku ko xam, ku daa si daara da nga xam luy jukki. Waaw, mooy bu ne dañu nañ jàng kaamil, ñu xaaj-xaaj yooyu ñuy jox moom la ñuy wax jukki. Kon alxuraan ji moo ko tax a jóg. Mu ne fu mu toll ñu ngi koy jàng, waaye jukki woowun ko. Te masaluhum ka masalil imaari yaxmilu asfaaran bi sa masalul qawmi lazina kasabu bi ayaati llaahi wallaahu laa yahdi qawma saalimiina. Suñ boroom nee na jàng alxuraan ba mokkal ko, te liñ ci tere bàyyi woo ko, liñ ciy jëfee defoo ko, yaag mbaam mun si fi ay téere yéen a yem. Waaw, ustaas nag ku ko xam, xam ne jarul laaj. Topp alxuraan moo waral mu mel nii mu mel. Dégg alxuraan moo waral mu mel nii ñu mel. Parce que bëri na ko jàng alxuraan ne ko ustaas waxee te déggoo alxuraan. Waaye moom Yàlla dakaa may ak dégg. Li naan dégg dafa baax ci moom. Yàlla dakaa may ak dégg. Dégg googu nag moo waral bu la jàngalee nga dégg.
Ma dugal fa benn laaj rek, mooy boo xoolee itam daaraam ji di Ale Imran, ren ji 27 xale ñoo war a tëri ren, ñoo mokkal kaamil bi war a tëri ren. Loolu itam dañ koy boole ci liggéey bi nga xamante ne bii mu ngi koy liggéey ci alxuraan.
Loolu mooy li feeñ maanaam. Waaw, loolu mooy li feeñ. Mais liggéeyam li feeñul moo ëpp doole fuuf li feeñ. Xam nga bu ne ren 20 xale tëri nan, nit ñi li ñuy gis rek mooy xale yi mokkal nan. Mais coono ba muy daj ngir xale bi am yar ak teggin moo gën a métti fuuf jàngale pour ñu mokkal. Ndax damay faral di wax ne xale yi nan leen di jàngal, mais nan leen di yar. Waaw, xale yi nan leen di jàngal, mais nan leen di yar. Kun si jàngal ba nga mokkal te yaruñu la, boo génnee ñu xas la, xas daara ji. Waaw, lu waral ñi xas yenn daara yi mooy xale bi mooy génnee si daara ji def lu defewul, ñu ne pourtant kii de doomi daara la, jàngal nan ko, mais dañ ko fàttee yar. Te oustaz lim gën a sonne mooy yar bi, yar bi ci waxin, yar bi ci jëfin, parce que am na ko xamante ni pour nga yar ko ci ni ngay waxee lay xam ne yow mii yaa ngi koy yar te laaloo ko. Am koo xamante ni si jëf wi lay xamee ne yaa ngi koy yar te laaloo ko. Kon jàngalekat bi li gën a jafe ci moom du xale bi mokkal, mais yar gi. Te oustaz loolu lay gën a sonnee. Moo tax mu ne ñin li feeñ leen gis mooy nangami xale mokkal nan, mais li gën a métti loolu moom lay gën a sonnee mooy xale yi am ak yar ak teggin. Moo waral ni nga koy déggee muy waxee, bu duggee ci daara ji xale yëpp mel ni ay moroomam lan. Waaw, xale yëpp mel ni ay moroomam lan. Ah, programme boobu ñu ngi siy waaj. Yàlla def na chaque année ñëpp mënuñoo dem, mais danañ délégué ci mbooloo mi ñoo xam ne danañ mën a dem, ñu xool lu mën a participer, ñu participer ko, ñaan Yàlla mu gën a yokk, gën a jëm sa kanam, ndax moom liggéeyam lépp alquranul karim la. Te alquran ku ko liggéeyal doo ko récc, ndax inna alqurana huwa al misaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaqi wa sadami. Te góor gi ne woon na: yaa man yuridu jinaanal xulda yaskunuha fa qaddiman tallabal miftaa atuhturami. Te kat comme ëllëg alquran daa bokk si ñuy ramm, ah, ku yebu jàpp si alquran, Ndax boo yeggee mu mën taxaw diggante yow ak sa borom bi. Waaw, comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di taxawee diggante moom ak borom bi, alquran noonu lay taxawee diggante jaam bi ak borom bi. Te yaakaar na ne ëllëg moom alquran incha Allah dana xam ne liggéeyaloon na ko incha Allah.
Ëllëg dana xam ne alquran liggéeyal nañ ko. Sëriñ Aline Badara Xuma sunu wéyjur, yow tamit Oustaz Alioune Sall ak alquranul karim.
Waaw, comme ni ko sëñ Babacar Sakho waxee, Oustaz Alioune Sall moom ak alquranul karim dafa mel ni bañ laajee benn sëriñ ne ko yow noo mel ak sa borom, sëriñ bu baax fii ci Sénégal, ci ni ko ay taalibeem nettalee, mu ne daal maag sama borom ñi ngi mel ni suukar soo seeyal ci am ndox ba mu seey, da nga leen di boole rek naan wala nga boole tuur. Fi ne fu ñu déggee baatub alquran wala fu ñu koy firee, xel yépp day dellu ci Oustaz Alioune Sall. Ndax firi alquran ci xam nga moom lu sax la, àjjuma ju jot mi ngi ci rajo bi. Bon, boo ko xoolee bu dee weeru koor gi bis bu nekk mi ngi ci. Ah, émission bu muy def moo xam albidaaya la moo xam leneen wala alkitaab, da ngay gis koo xam ne day dugg am aaya ju la lënt, nga ne ko aaya ji laa bëgg nga ñëwal ma ci. Dégg nga, rax ci doole itam bis bu màgg boobu nga wax muy dimanche jii di ñëw, nga gis école yu bari yoo xam ne nii ña nga ci biir Dakar, te du yooyu rek comme ni ko sëñ Babacar waxee, ndax ni ko doon Mbàkke doon waxee démb, ya nekk Mboro ak feneen, wax dëgg Yàlla yooyu seen kii bopp lañ yore, ndax ñëpp xajandoo wuñ ci benn place bi. Kon nga gis ne liggéeyu alxuraan foofu, xoolal parti bi feeñ foofu ci xale yi, jàngal ko xale yi. Xale yu démb gis naa xale yu jigéen sax ñoo doon tari ci rajo bi. Xam nga kon loolu lu ama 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 am solo la. Boole xale yu ndaw mu ngoog nga xam ne seeni at demagul fenn. Xam nga kon loolu day wane ne yéenem ci alquran ak coonaam ci alquran, résultat baa ngi feeñ. Borom xam-xam yaa ngi koy déglu ci tafsir yi. Ah, xale yi itam mi ngi leen koy jàngal. Te itam gis nga Oustaz Alioune Sall, xam nga sunu borom daf ne ki gëm Yàlla tey def lu baax dama lay defal cofeel. Inna lazina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Gis nga loolu nag la Yàlla def ci moom. Nit ñi dañ koo bëgg, xale yi bëgg ko, mag ñi bëgg ko. Bëgg googu nag moo tax dañ koy déglu, mu mën a def ci yow alquran ji, mën koo sol ci yow. Kon daal Oustaz Alioune Sall mook alquran ndeyjoor ko càmmoñ la. Soldaaru yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne la yonent bi ne woon maa ngi leen di bàyyee alquran ak sunna, su ngeen ci jàppee du ngeen sànku sama ginnaaw. Oustaz Alioune Sall dafa mel ni wax jooju dégg na ko, wax jooju ci la teg tànkam. La Yàlla waxoon ne yaa Yaxya xuzil kitaaba bi quwwa, téere bi jàpp ko ak doole. Oustaz Alioune Sall dégg na wax jooja, dafa jàpp téere bi ak doole. Tey kat xoolal façon boobu yemale woo ko ci moom, da koo tasaare, da koo jàngale. Fi ne bari na kilifa diine gooy dégg koo xam ne génn na àdduna wala mi ngi fi, boo ko xoolee xool Oustaz Alioune Sall, yow da nga naan sax Oustaz Alioune Sall moo war a nekk kilifa diine, kooko door caa tegu. Ndax li muy jàngal ci ay nit, li muy yee ci ay doomu aadama, ni muy leerale téere borom bi ci rajo yi, ci télé yi, macha Allah, tasaare na diine ji. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, sàmmal ñu ko, laqal ñu ko fa yàq eggul. Kon daal mook alquran ndeyjoor ko càmmoñ lañ, macha Allah.
Noonu am na solo. Xam naa ne benn laaj moo ñu dese, waaye dañu ñëw ci yaa Zeyda rek. Yaa Zeyda, Oustaz Alioune Sall ak alquranul karim.
Sëñ Xaaji Malick, ñu ngi rafetlu suñu ñaari kilifa yi nga xam ne li ñu wax ci alquran ak Oustaz Alioune Sall, liñ ci wax rek xanaa doy na sëkk. Naa dañuy wax rek ne ñamba sër moom day tax sër ba gën a jot rek. Waaye ñoom moom liñ ci wax moom wax dëgg mënatuñu wax sax lu toll noonu wala lu ko ëpp.
Macha Allah.
Waaw, Oustaz ak alquran moom, Oustaz moom ku ko xam rek ci alquran nga ko xame.
Dëgg la.
Man de Yàlla xam ne tafsir yi muy def nii, su ma yeboo ne la ma jàng lépp, man tafsiru Oustaz ci laa amee aay yoo xamante ne mën naa ñemee toog di ko waxaat te du ma tiit, du ma ragal.
Macha Allah, allahu akbar.
Su ma ko dégloo ni mu koy firee, mën naa koo firiwaat feneen te du ma ci ragal dara. Waaw, te loolu ci moom laa ko toppee. Waaw, topp naa ci moom ci alquran yu bëree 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 bëri yoo xamante ne gis naa ci ay njariñ.
Macha Allah.
Oustaz ak alquran daal, ah, Oustaz ni ko tonto waxee rek, ndeyjoor ak càmmeñ la. Kon nangu daal dina la jàngal nga xam, dina la jàngal, dina la yar, ndax ñaar yooyu lay doxe, jàngale ak yar ci la nekk. Mi ngi ci alquran di ñu tojal aaya yi, aaya bu ci nekk Ndax la'allakum tattaquna bi Oustaz sëñ Bay Luqmaan di dugal. Man comme ni ko tontu Alioune Badara waxee rek. Yàgguma dégg firi bi, waaye ci oustaz laa ko dégg. Waaw, la'allakum tattaquna. Ci oustaz laa ko dégg, dëgg dëgg dégg. Doon naa ko firi, ñeme ma koo firi nag. Waaye ba mu ko waxee, ci laa am fiti di ko firi nag fu ma neex. Waaw, te loolu xam nga alxuraan jëm takkoo rek la. Nekk ci di ko jàngale, di ko jàng, di ko jëfe. Macha Allah.
Macha Allah.
Oustaz daal dañ koy ñaanal rek.
Amiin yaa rabbi. Noonu am na solo. Xam naa ne waxtu wi léegi moo jege, waaye xam naa sëñ Mbaye, Oustaz Alioune Sall dafa am benn jigéen ju tudd Soxna Fat Diallo, nekk jàmbaar lool ci liggéeyu Oustaz Alioune Sall. Moom mooy directeur u Ali Imran TV. Dafa lancé benn cagnotte, mooy waqf boo xam ne dañ koy def ngir wuutal bërëb boo xam ne dañ fay former ay ndaw, nga xam ne maanaam liggéeyu Oustaz Alioune Sall day gën a yokk rek. Waaye itam télé bii di Ali Imran TV di suñ télé ñun ñëpp, ñu yokkalaale ko ci kaw, ñu farale ko fa ay bërëb boo xam ne mooy fa lay doon studio yeeg yooyu pour ñu génn ci luye ba. Waaye boobu ba léegi daal doxin bi yéex na, te bu fekkoon ne mbiri ndagar wala la wala mbiri caaxaan, ci benn fan nga dégg ñu ne joxe nañ 100 million wala dara. Nit ñi ñoo bëggul lu baax, wala li Oustaz Alioune Sall di wax naan ku seexluwul bari le, wala du alal yëpp ay dem ci lii, moom moo waral mbir bi yéex ba léegi.
Waaw, jërëjëf ci laaj boobu. Balaa ñu siy tontu, ñu ñaanal soxna Fatmata Diallo moom madame Diop. Nee nga dafa lancé, waaye dana dafa lancé ti. Waaw, ndax gis nañ bi mu fi lancé ngir wëtal imam oustaz oto bi, tubaar fakàlla macha Allah, ba Yàlla may ko ci ndam, mu lancé waat lii. Ah, yéex na, mais dina ci am ndam. Li tubaab bi naan lentement mais sûrement. Waaw, doxinu kakataar, lentement sûrement. Incha Allah, peut-être li oustaz wax, ñun ñëpp nañ rafet njortu ne nit ñi yéene nañ ko lu romb foofu. Kon li ñuy defal nit ñi mooy ñu ñaanal leen poche yi am dara. Bu poche yi amee dara rek, incha Allah, ñu defal ko li nga xamante ni moom la bëgg. Waaye tamit nit ñi góorgóorlu, ndax bañ a bàyyindiku rek, ndax ñiy déglu oustaz ñëpp naan ko sopp nan la, ñi ngi jëriñu. Bu ko ne la amoon as tuuti rek, mën nañoo romb fii nii gën. Kon tënk daal, comme ñi ngi woot ne oustaz a ngi ñëw, loolu daal ñi ngi koy lancé waale ñun ñii ñëpp di si jàppale soxna Fatimata Diallo, di wax képp koo xamante ni oustaz mën na laa jàngal benn masala, wala nga dégg si ba benn masala, wala nga laaj ci moom dara, ñu ngi la ciy woo, ñu ngi la ciy woo, di ñaan Yàlla ni ko soxna si sàkko, yàlla na Yàlla may ak si na mam yegg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Kon ñi ngi tàgguwaale di jaajëfalaat baax a baax Aji Malick Sall ci lii nga xamante ni occasion mu defal ñu ko. Ah, yàlla na Yàlla may la ndam, di may ndam tamit li nga xamante ni moom mooy waa cabinet Tawfekh, yegg fa nga xamante ni fa la ñëpp di yegg, mbaa mu romb leen incha Allah. Ndax loo xamante ni ci diine rek ngay dox, incha Allah Yàlla dina leen ci may ndam. Ñi ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaa Zeyda, ana yan kàddu ngay tàggatoo rek ñu dem waajal déglu ji di kilifa gi?
Sëñ Xaaji Malick, ñu ngi lay sant te di la gërëm, di sant ñun bokkal jotaay bi yëpp.
Jërëjëf.
Waaye di sant suñu ustaas ak waa groupe bi yëpp, ndax ñun moom ñoo fi teewal soxna yi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax soxna yi moom lii ñuy def nii, ñoom ñoo ñu ko dàq sax.
Dëgg la.
Ñoo ñu ko dàq. Koo ci ooyeen tey dina wax ci ustaas sax lu ëpp lii nga xam ne wax nañ. Kon ñun teewal nañ fi soxna yëpp. Suñu kilifa yi ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal ustaas li ñu ko yéene ak li ñu yéene. Yal na ko Yàlla mottali. Man de ustaas dama ne fal na ma, ustaas damaa fal.
Ndeysaan.
Ndax damaa nekkoon ci mbaar moo xamante ne nii day senn, buy taw élèves yi duñ jàng. May ñëw ci conférence ustaas bii. Di fi ñëw ba mu tudd benn kilifa gu baax, koo xamee Crédit Mutuel lay liggéey. Moom mooy directeur bi. Moom moo fa nekk directeur. Ñu koy wax monsieur Ba. Bi mu ñëwee ba oustaz waxee ci moom ay waxam, ma laaj ko numéro, mu yombalal ma ko lool, jox ma numéro bi. Bi may dégganteeg moom, Yàlla xam ne ko mbaar ma boo foo taxawee.
Da ngay gën a santaat Yàlla.
Macha Allah.
Mbaaraat dindi na zinc yëpp, mbaaraatal ñu ko, defal ñu ay ventilo, jëndal ñu ay basan.
Macha Allah, yal na Yàlla fay ko.
Te Olof nee na bu lëg lekkee alom na ko gërëmee cooy.
Gërëmee cooy, wallaay dëgg la.
Amaana su ma doon, bu ma bokkutan ci Oustaz Alioune Sall bii nii, soppe yi su ma ci bokkutan, kon du ma xamante ak sëñ Sëriñ Ba.
Dëgg la.
Kon loolu ñu ngi ciy sant Oustaz, di ci sant sëñ Sëriñ Ba lu bare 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 bare.
Jërëjëf.
Oustaz daal dañ koy sant. Ndax cofeel gi mu def suñu diggante rek ñun mënatuñ koo fay. Soppante nan te duñ bañanteeti ba mukk.
Incha Allah.
Ku ci ne wóolu nga sa morom.
Dëgg la.
Muy góor muy jigéen nag, ku taseeg sa morom rek.
Dëgg la.
Da nga yaakaar ne ki yéen a bokk deret. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant di ko ñaanal. Li mu liggéey ci réew mi, Yàlla ko Yàlla fay tam yéex koo fayeeku.
Amiin yaa rabbi.
Jàngal na mag ñi, jàngal na ndaw ñi.
Wallaay dëgg la.
Yar na ndaw ñi, ku nangu mu yar la.
Dëgg la.
Ku nangu rek Oustaz yar la. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Ku jàmbaare la. Ku ragal Yàlla, ku toroxlu, ku am xam-xam.
Dëgg la.
Ku koy topp doo juum, ku koy topp di nga déggoog sa borom. Kon ñu ngi sant ñëpp, sëñ Xaaji Malick di la sant yow itam ci dalal bi nga ñu dalal fii tey.
Jërëjëf.
Di jéggulu kàddu yi rek, lu ci dëng ak lu ci jaxasoo yëpp.
Lépp rafet na.
Jéggulu. Jërëjëf.
Macha Allah, joxal Baye Alioune Badara Xuma. Baye Alioune Badara, yegg si nañ fu ñu yëkkatee jotaay bi. Ana yan kàddu ngay tàggatoo wee rek?
Waaw, kàddu yi tàggatoo yi de, sëñ Alaaji Malick, di la sant yow mi, di la gërëm.
Jërëjëf.
Ci occasion bii nga ñu jox ak doxalin wu rafet wii.
Jërëjëf.
Ku la gis xam ne yow it am na lu bari loo jël ci oustaz. Boo jëlut lépp it nag, macha Allah.
Wallaay dëgg la.
Doxalin weeg tey gi. Ñi ngi ñaan nag oustaz, projet yi ñu koy sémbal yëpp, yooyu soxna Fat Diallo yi sémb ak yeneen yu dul yooya yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñu njort.
Amiin yaa rabbi.
Comme ñu ngi ci 10 fan yi mujj ci weeru koor, nañ gën a dimbandikoo rek ñaan.
Incha Allah.
Waaw, nañ gën a dimbandikoo ñaan.
Incha Allah.
Te ni ko sëñ Babacar waxee, léppay sotti bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Ñu ngi lay sant kon di la gërëm.
Jërëjëf.
Di sant association Soppe Alioune Sall. Cant gi ñu koy teg ci sunu loxol président ak Mbay Sakho mi ak soxna Juma, ñu jottali ko mbooloo mu ñëpp ak sunu présidente soxna Ndey Cissé.
Macha Allah.
Jazakumullahu xayran. Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, jërë ngeen jëfati mbokk yi ñu doon seetaan ci spécial Oustaz Alioune Sall bi. Lii leen leen joxoon tey ne nañ leen ko jox muy avant goût bi pour ngeen waajalee ko nag conférence bi incha Allah. Kon xam naa plateau bi moom déwén lañ koy jàppaat rek incha Allah. Di ñaan borom bi ñu yegg ci ak jàmm. Assane Ba moo nekkoon ci caméra yi, waaye tamit Ibrahima Sall mooy ki ko monté. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon seetaan itam, ñu ngi leen di wax ngeen abonné, ndax bi ngeen abonné da ngeen ñu yokk doole. Jox leen dig daje beneen yoon incha Allah ci seen beneen plateau.
مركزنا ينادي طلائع الشباب، هلموا هلموا نرقى ذرى السحاب.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ñoo ngi yëgal leen xew-xew bu mag di bésu diine, muy bésu daara Ali Imran, bés bi nga xam ne daf koy jàpp at mu jot. Ren nag incha Allah daañu ko amal le 15 mars, 15 fan ci weeru mars, ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Muy bés bi nga xam ne nag dañu ko jagleel mboole sem ndongo yi nga xam ne mokkal nañu Alxuraanul Karim te ñu nekk ci daara Ali Imran yi nekk ci biir Sénégal yépp, moo xam ca Madina Cubb, ci front de terre Mariste, Mboro, Thialé, Sew Xaay. Muy bés boo xam ne nag ñu ngi ànd di ko yëgal mbokk jullit yépp fu waay mën a nekk ci biir Sénégal. Ñu ñëw nag ci Grand Théâtre incha Allah le 15 mars, ñu màggal bés boobu nga xam ne bésub Alxuraanul Karim la. Programme ba nii lañ ko tëralee: 8 heures jàpp 9 heures ci la ñuy door mise en place bi. Bu ñu demee ba 9 heures 30, xale yi wone li nga xam ne liggéey nañu ko ci daara ji. Su ko defee nag Oustaz Mbacke Sylla ubbi bés bi. Buñ ci noppee amal cérémonie tarim Alxuraanul Karim, dalal nag ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo mokkal Alxuraanul Karim, muy xufaas yi. Su ko defee nag Oustaz Moustapha Sour daal di leen di présenté. Suñ ci noppee discours mudir, xufaas yi daal di tari nag première partie bi, ñu jox kàddu parrain yi ak marraines yi ak ñeneen ñi nga xam ne teew nañu fa. Suñu paree nag def exposé bu mag jëmale ko muy quelle suite pédagogique à un mémosant du Coran. Oustaz Mouhamed Alioune Gueye incha Allah mooy def waxtaan wi, mooy ki nga xam ne mokkal na Alxuraanul Karim, lan mooy li ci topp. Bu ñu paree nag tëjaat tarim Alxuraan mi ak xufaas yi, jox nag kàddu gi Oustaz Alioune Sall, moom mi nga xam ne moo jiite daara Ali Imran. Su ko defee mu andi waxtaan wi incha Allah. Bu 14h30 nag ci la ñuy tëj waxtaan wi, def photo de famille. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, muy bésu daara Ali Imran yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal yëpp, le 15 mars à partir de 8 heures ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Ñu ñaan Yàlla buñ ceeg jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فسم بسم الله.
مركزنا ينادي.
وجرب الحياة.
Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, Wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV, seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.